Sheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Soxna Fatima, ku ci tëjul micro am nag da nga koy génne nga jël keneen quoi, parce que sinon dina perturber. Waaw, ok, bu ko defee maam yow la ñuy commencé incha allah, nga lire première phrase bi. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Yawma laa yamliku.
Laa tam.
Yaa yamliku.
Yow ma laa tam, ba ngay def ndànk-ndànk rek nga koy def ko par syllabe quoi. Yow ma laa tam liku.
Yawma laa yam.
Laa tam liku ta.
Tamliku. Nafsun. Laa tamliku nafsun. Li nafsin shay'an.
Macha allah, encore, encore.
Yawma laa. Yawma laa tamliku. Nafsun. Li nafsin shay'an.
Macha allah, macha allah maam. Donc yow mën nga génn, bu ko defee ñu commencé ci jël o Ñing, je sais pas, Ousmane Ñing la, je sais pas. Donc Ousmane, bismillah, yaa lire deuxième bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum ustaz.
Maaleykum salaam, bismillah. Fatima, mën nga jël keneen comme quatrième personne. Bismillah, liiral.
Salaamun.
Salaamun.
Qawlan.
Qawlan.
Salaamun qawlan. Min. Rabbin. Karim.
Min rabbin.
Salaamun qawlan min rabbin karim.
Min rabbin, xoolal fii nii noonu, attends, min rabbin, xool bii nii nii.
Karimin.
Bi lettre bi lan la? Ra ra xiimin, raximin, min rabbin raximin la, raximin.
Écran bi moo dem écran.
Ah ok, donc c'est bon.
Rahim.
Raximin, ok, léegi c'est bon, mën nga fay sa micro, mën nga génn. Léegi ñu jëm Fatou, soxna Fatou, bismillah.
Allo Oustaz.
Waaw, bismillah.
Sallallahu ala Muhammadin wa sallama.
Wasallama, macha allah, soxna Fatou, mën nga génn. Merci beaucoup. Donc des na beneen Fatima si kaw lay, suma juumul Fatima la. Liiral bu mujj bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, bismillah.
Fa inna maha
Maal.
Mahal usri yusran.
Yusran, macha allah, macha allah, yàlla na yàlla mottali tabarkeel. Donc mu ngi noonu, na ko ñëpp réviser bu baax a baax a baax, topp ko. Donc mu ngi noonu, ñëpp mën ngeen a wàcc. Fatima, mën nga wàcc ñëpp. Bu ko defee ñu commencé suñu cours tey bi incha allah. Donc tey moo nekk cours numéro 14 ci phase 3, maanaam phase 3 bi mooy premier cours bi. Donc phase 3 bi, li ma leen ci waxoon, moom la ñuy commencé di jàng ci saar yi incha allah. Ñuy commencé ci saar bi nga xam ne nii mooy saaru Fatiha, ci la ñuy commencé incha allah. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Donc balaa loolu, bismillah, wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla, yàlla fay leen. Ndimbal yi nekkoon fii doon ko laaj, sonal leen ci lool ci weeru décembre bi pour lu ñuy yóbbu ca daara jële di daara Aïnoumady Diaga. Jot nañ ca ndimbal ya. Léegi maa ngi koy dugal vidéo bi sax ci TikTok bi, dugal naa ko aussi ci chaîne WhatsApp bi.
Wax dëgg Yàlla ña nga leen di sant, ña nga leen di ñaanal. Waaw, dajale nañ ci lu mat 3 150 000 francs, te yooyu yëpp seen i ndimbal yéen ñi yéen a ko doon dimbali ko, ku ci nekk am la mu am mu dugal ko ci daara ji. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla fay leen ko, Yàlla na leen ko Yàlla nangul, Yàlla na leen ko Yàlla fayee fii ay teraangay àdduna, mu jig leen lool te gën ci yéen. Àllaaxira mu fayee leen ko aljana joo xam ne ni benn coono du ko jiitu. Yàlla na ko Yàlla dogal incha allahu. Ñu ngi ci am kontaan teg mbégte lool, Yàlla seede na ko. Waaw, ña nga ñu cay sant nag, ma ne leen ñun cant gi amuñ ci benn cër. Waaw, sant gi nag yéen ñii rek, yéen a ko yelloo, ndax wax dëgg Yàlla seen ab xaalis seen lañ doon dajale di ko fa yóbbu. Waaw, te ku ci nekk Yàlla nga ci doon wut. Alhamdulillahi rabbil alamin, daara ji jot nañ ci. Ku ci nekk ne la wóor ne la at mi tey daara ji saa yu ñu xëyee lekk jox yaa leen jox ñu lekk, te loolu nag yi woowu Yàlla rek ko xam. Te def ngeen ko ci loxo, teg ngeen ko ci loxo yoo xam ne ni du réer incha allahu, te Yàlla dana leen ko fay ndax moo ko digle, ndax inna Allaha la yuxliful miaad, Yàlla ko digle. Donc maa ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Waaw, képp koo xam ne nii def na ci kàttanam, def na ci mën-mënam, yal na ko ko Yàlla wuutal te fulandil ko ko ba mu bëri lool. Waaw, képp koo xam ne nii xëy na ñàkk jekke day tax waaye am na yéene ji, Yàlla na ko Yàlla defali teraanga ak xéwal ba beneen yoon mu mën cee def lu bëree bëree bëri, ndax yéen ñëpp maanaam ñu baax ngeen, ñëpp ci am yéene, Yàlla seede na ko, xam nañ ko bu baax. Li tax mooy ki nga xam ne alquran jaral na ko mooy bàyyi temps lu nekk mu ko ciy def pour mën koo xam, kooku lu mu am rek jox ko Yàlla. Moo tax yal na Yàlla fay leen. Waaw, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen, yal na leen ko Yàlla nangul. Man kontaan naa ci lool wax dëgg Yàlla. Donc mu ngi noonu, daara ja moom chaque jour ña ngay soxla ndimbal, xale yaa ngay jàng, alhamdulilahi, te ndimbalu jullit ñi la rek, yéen it bàyyi ngeen seen waar. Ndimbal la nag du arrêté, bis bu jot ku ci toog xalaat ne am na kat man lu ma bëgg a yónnee ca daara ja, numéro baa ngi noonu, saa yoo ko fa yónnee ñoom dinañ ci jot, muy 77 647 83 43. Yaakaar naa ne sax ñoom ren dañoo bëgg association ña génnee foofa, dañoo bëgg a defar lu ñuy wax, dañoo bëgg a def loo xam ne waqf lañ ko tuddee, mooy taxawal benn mbir boo xam ne nii ñoom li ñu xalaat mooy wut terrain ci benn ville, tabax ko, di ci liggéeyal daara ji, lu fa génnee ñu yóbbu ko jëndal ko dundu taalibe yi. Incha allah bu ñu demee ba lancé ko luñ ci kii it man dinaa ko wax képp koo xam ne ni bëgg na sa weer bu jot nga ne kat am na loo xam ne dama ko bëgg a jël dugal ko ci sama xaalis, maanaam sama xaalis am na lu ma ci bëgg a jël dugal ko ci Yàlla, kenn du ko dond, kenn du ko maye, kenn du ko jënd, waaye lii dama ciy jaamoo Yàlla, ëllëg mu la fekk foo nekk ci àdduna wala boo génnee àdduna mu la fay fekk boobaa incha allah. En tout cas numéro bi daal mu ngi noonu rek, Yàlla na Yàlla fay leen. Donc tey dañuy commencé suñu cours numéro 14. Léegi nag cours bi incha allah bala ñu ko commencé dañuy jàng lu tuuti rek, lu sew la ñuy jàng, du règle yi nga xam ne ni moom lañ doon jàng yëpp jàng nañ ko ba noppi. Li ci ëpp solo tey li ñuy jàng mooy lii. Xam nga lii alif, xam nga alif bu ngeen gisee gis nañ ko ay yooni yoon lu bëree bëree bëri bëri. Léegi gis na alif bi tey am na beneen affaire bu nekk ci kawam, moom dafa xaw a doy war lool, alif moom daa bëri mbir. Lii nag soad lay niroot, soad lay niroot, soad mooy soadun lay niroot, soad boo xam ne dañ koo dagg fii, dañ koo dagg. Lii nag fu ngeen ko gisee xam nga lu muy tekki mooy bul taxaw, lettre bi doo ko liir, doo ci taxaw, maanaam araf bi doo ci taxaw, suuf bu fekkee ne moom la ñu commencé, dégg nga, bu fekkee ne moom moo commencé wax ji, wa illaa la foo ko gis daal saa yu nekkee ci diggante ñaari baat mooy lim la bëgg a wax, maanaam alif bii am lii ci kaw, fu ngeen ko gis mu nekk ci diggante ñaari baat mooy boo ñëwee doo ci taxaw, doo ko liir, da ngay ñëw rek, da ngay ñëw rek jàll. Misaal bi mu ngi ci baat bi fii, dañ koy liir parce que moo commencé, mënuñ koo ñàkk liir, ala ñuy wax. Comme gis nga lii nii, alif bu ko amee ak bu ko amul mooyam. Xam nga jàngoon nañ ne alif bu amul masque, amul mbaxana mi ci kaw, duñ ko liir. Lii nii moo alif, maanaam alif bu ko amee ak bu ko amul ñooyam, duñ ko liir. Léegi lii nag juste alquran dafa am façon écriture am. Alquran daa xam nga arab, lii arab du bindee nii, mais alquran dafa am façon yu ñuy bindee, am yoo xam ne ni pour yombal nit ki la, ne ko araf bii bu waroo cee taxaw, da ngaa war a ñëw rek liir jàll, sauf bu fekkee ne moom moo commencé baat bi. Fii xam nga mënuñ koo ñàkk a liir parce que moom lañ tàmbalee, ah la ñuy wax arrahmaani, arrahma, arrahma. Gis nga lii mooy tirement bi, mooy alif bi, gis nga mooy tirement bi, arrahma nirrahimi. Gis nga léegi alif bii lii nii ni nekk ci kaw moo ñuy wax ne duñ ci taxaw, waruñ cee taxaw, waruñ koo liir, alif bi waruñ koo wax, waruñ koo dégg. Da ngay jógee ci ni bi rek ñëw ci raa bi.
Arrahmanir rahimi. Waaw, arrahmanir rahimi. Est-ce que comprendre ngeen ko? Bu ngeen comprendre rek ma jàll. Mooy lii fu ngeen ko gis mu nekk ci kaw alif lii nii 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 mel ni ab sood, mook bu ci nekku tayam. Lii muy tegtali rek mooy alif bii doo ci taxaw. Lii nag façon écriture alquran la, nañu bëgg leeral leen ko rek mu nga xam, parce que téere bi ma leen jënduloo, bu ngeen duggee da ngeen ci gis yu mel nii nii nii. Donc mu ngi noonu, fu ngeen ko gis xam leen ne da leen a bëgg a wax ne leen lettre bi du ngeen ko lire, da ngay ñëw rek jàll. Donc da ngeen ko gis ci téere bi nga xam ne ni moom ngeen jënd. Donc boobu mooy premier, arrahman. Am na ci beneen misaal, xay, xayri, xa ayri, xayri, xayril. Gis nga doo ci taxaw. Lii moo lay wane ne doo fi taxaw, da ngay ñëw rek. Boo déparé ci ri bi rek da ngay ñëw fii. Liñ jàngoon mooy même bu ci amut it noonu lay demee, c'est la même chose. Donc lii pour wax la rek, pour benn signe la boo xam ne da lay wax ne la fii doo fi taxaw, kii du lettre boo xam ne da nga ciy taxaw, da ngay ñëw rek dem. Donc mu ngi noonu, yu mel noonu am na ci alquran, daañu ci gis yu bëri incha Allah. Xayril maghdubi, xayril maghdubi, xayril maghdubi, xayril maghdubi. Dégg nga, loolu jàng ngeen ko yéen ñëpp ci Fatiha, incha Allah daañu ko gis tey incha Allah. Donc mu ngi noonu, boobu mooy première bi. Deuxième bi mooy lii, alif bii mooy ab alif su ndaw lay doon, maanaam alif boo xam ne pour xëcc la, pour tirer la. Léeg-léeg alif bii tirer léeg-léeg day ndaw lool, day nekk ci kaw. Maanaam misaal bi mu ngi nii, comme maliki. Gis nga, xam nga liñ jàngoon ci arab tey, maliki ku ko doon bind ci làkku arab, mim bi moom ak alif bi dañoo war a taqaloo, parce que mim daa bokk ci araf yi nga xam ne ni ku topp ci ñoom da ngay taqaloo ak ñoom. Mais léegi alquran ni muy bindee maliki wala ak yeneen, am na yeneen façon baat yoo xam ne léeg-léeg ni mu leen di bindee, léeg-léeg des fois la, du règle, mais dafa am ay baat yoo xam ne noonu lañ leen bindee ci alquran, léeg-léeg ngeen fekk ñu koy bindee noonu. Dégg nga, mooy da ngay gis ne maliki, gis nga alif bii koy tiire, alif su ndaw la ñu daal di koy def ci diggante mim bi ak laam, laalu si kenn, dañ ko def ci kaw noonu rek pour mu tiire leen. Donc lii maliki lañ koy wax, maliki, maliki. Donc lii fu ngeen ko gis rek xam ne leen ne pour tirer la, day xëcc, daa bëgg nga xëcc lettre bi ko jiitu. Waaw, ma bi moo ko jiitu, nee na nga xëcc ma bi, da nga naan maa ngay wax. Kon maaliki, maaliki yow middiini, yow middiini. Gis nga alif bi bu amee lii mooy wane ne doo fi taxaw, boo jógee ci mi bi rek da ngay ñëw ci daal bi, maaliki yow middiini. Loolu leer na. Am nañ ci beneen exemple fii, qul, qul hu wallaahu. Gis nga allahu, gis nga allah, gis nga alif bu ndaw la, ma ngi nii ci kaw. Allah nag nii lañ koy bindee toujours, da ngay gis ne gisoo ci maas bu tàlli si kaw ak yu demee ni ko yooyu. Allah dafa am façon écriture boppam, waxoon na leen ko, fu ngeen ko gis lii mooy allahu. Dégg nga, léegi lii li tax ñu def ko ci alif bi mooy daf la bëgg a wax ne doo fi taxaw, da nga naan qul, boo ne qul hu wallaahu, waw yi ngay ñëw rek ñëw ci labe, wallahu ahadun, qul huwa allahu ahadun, qul huwa allahu ahadun. Donc mu ngi noonu. Donc loolu ngeen xamee ko noonu, lii fu ngeen ko gis, alif bu ndaw bi fu ngeen ko gis rek xam leen ne maanaam pour xëcc la. Léegi beneen bi si topp moom mooy lii. Waaw, lii nii pour xëcc la moom, lii dalay wane la da ngaa war a xëcc bu baax. Fu ngeen ko gis ci alquran, fu ngeen ko gis mooy dalay wane ne tey da ngaa war a xëcc bu baax lettre bi, maanaam da nga ko war a xëcc bu baax, da nga koy tirer bu baax a baax a baax a baax a baax. Fu ngeen ko gis, danaa leen ci jox exemple. Exemple yi mu ngi nii. Lii mooy walat wa walat doo walat. Gis nga fii alif bi duñ ko liir parce que gis nga ko lii ci nekk ni loolu la lay wax. Da ngay jógee ci laam bi rek ñëw ci do bi, wa la doo, gis nga wala doolliina. Gis nga fii da nga koy tirer bu baax parce que lii nekk ci alif bi nii, lii nekk ci kaw alif bi nii moo lay wane ne da ngaa war a lii nii, da nga ko war a xëcc bu baax a baax a baax a baax. Da nga naan wala doolliina. Waaw, wala doolliina. Gis nga liina bi aussi rey moo too wax wala doolliina. Non, kenn du wax wala doolliina. Ñu bëri nag loolu la ñuy wax, mais loolu ku ci nekk jëm ko rectifier. Kenn du wax wala dooliina, wala dooliina, wala dooliina. Gis nga lii ñaari laam la ndax shadda bi loolu jàng nañ ko. Wala doo, ñaari doot la. Wala dooliina, da nga koy Da nga koy tiire bu baax, liina wala dolliina. Est-ce que comprendre ngeen loolu? Moom nag gis nga lii madd lañ koy wax ci arab, madd. Bii mooy shadd, bii nii nii nii, bii ci kaw lam bi mooy shadd, bii nag mooy madd. Madd lañ koy wax ci arab. Madd nag fu mu ko fekk mooy arab madd, baatu madd li muy tekk ci arab mooy xëcc, mooy tiire. Waaw, madd mooy tiire. Donc lii loolu mooy, loolu la fiy jariñ, mooy pour xëcc baat bu baax a baax. Wala dolliina, da nga koy xëcc bu baax a baax a baax a baax. Mën na nekk ci kaw alif, parce que ñetti araf jàngoon na ne ñetti araf la ñuy xëccee, mooy alif la ñuy xëccee ak waaw. Alif la ñuy xëccee lépp lu maas maas bu tàlli ci kaw, bu ñu ko bëggee xëcc alif la ñuy andi. Lépp lu maas maas bu lonk, bu ñu ko bëggee xëcc waaw la ñuy koy xëccee. Lépp lu maas maas bu tàlli ci suuf, bu ñu ko bëggee xëcc yaa la ñu koy xëccee. Donc lii nag madd bii mën naa nekk ci kaw alif comme exemple bi wala dolliina. Aussi mën naa nekk ci kaw waaw, mën naa nekk ci kaw waaw. Tey lii buñ koy lii da nga naan suu a, doo wax suu a kese, suu a, suu a, mais da nga naan suu a, da nga koy xëcc bu baax a baax a baax a baax. Loolu yaakaar naa ne jafewul. Suu a, suu a, gis nga suu a, gis nga fii tey madd bi ci kaw waaw bi la nekk. Aussi madd bi mën naa nekk ci kaw yaa, mën naa nekk ci kaw yaa. Yii nag alxuraan la, mais du arab, pour ngeen comprendre ko. Yii nii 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 arab du ko tiire lool lool lool. Arab bu ñëwee rek suu a rek lay wax, wa ji a, waaw, dégg nga. Mais comme xëcc ko tiire ko nii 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 mu gudd lool, loolu alquran mooy jàngee noonu, parce que alquran nag dafa am façon jàngeenam noonu koy jàngee. Donc moo tax di ko déglu, surtout bu ñu paree ci cours bi, ku ci nekk nga dem déglu suuratul fatiha, di ko déglu, ñu koy répété, di ko tari, ngay déglu bu baax a baax a baax a baax. Loolu lu baax la, te leen déglu alquran lu bëree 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 bëri, dégg nga. Waaw, bii mooy wa ji a, wa ji a, da nga koy xëcc, macha Allah, g g g, noonu nga ko defee mu baax. Wa ji, wa ji a, da nga koy xëcc bu baax, ji a, wa ji a. Donc loolu yaakaar naa ne yooyu leer na, yaakaar naa ne loolu leer na. Donc benn rek moo ñu dese, après ñu daal di dugg ci cours bi, mooy nuun. Nuun bii, xam nga nuun da ngeen ko gis fii nii, amul maas, amul dara. Léeg-léeg ngeen gis ko, léeg-léeg ngeen gis nuun amul maas, amul dara ci alquran. Fu ngeen ko fekk nii amul maas, amul dara, amul maas, amul dara, daanaka jàpp leen ne mook buñ ko maasee maas bu wër ñooyam. Waaw, bu ngeen ko gisee maasuñ ko, cela veut dire que maas bu wër bii moo ci waroon a nekk. Waaw, fu ngeen ko gis. Donc nuun bu amul maas, bu ngeen ko gisee ci téere bi, jàpp leen ne maas bu wër bii la. Daa am lu tax ñu dindi ko nag, loolu tax ñu dindi ko nag, loolu beneen level la ci beneen niveau la ci kii bi, incha Allah. En tout cas daañu fexe liñ ciy xam daal mooy bu ngeen ko gisee maasuñu ko, jàpp leen ne moom mu xam nga li an la, an la, an maas bii ci kaw moo fi waroon a nekk, maas bu wër bi moo ci waroon a nekk, waaye dañ ko dindi. Bu ñu ko dindee nag, léeg-léeg son bi ni ñu koy liiree day xaw a changé. Léegi day am benn, dafay am benn son boo xam ne ni nga comme nga lay niroot mi. Par exemple, su ma defee fii lii, xam nga buñ koy liir mi an laa war a wax, min, min charri, min charri. Mais bu fekkee ci alxuraan da nga min, min charri, min charri. Xam naa ne lii maanaam jafewut, vraiment jafewut, lu yombal, lu yomb la, mais dama bëgg ngeen xam ko depuis le début rek. Waaw, parce que tamit noonu damay bëgg su ma leen di jàngal alxuraan, ma jàngalee leen ko ci façon boo xam ne ni di ngeen ko man ba nga xam ne ni bu macha Allah prononciation bu wér moo ci nekk. Donc mu ngi noonu, lii min la, min charri, mais ci alxuraan bu ñu koy jàng mi ngay wax, min charri, min an bi doo ko dégg ba mu leer, dégg nga, day mel ni benn son la, min charri, min charri. Est-ce que comprendre ngeen li ma wax? Bu fekkee ne comprendre ngeen ko rek, après ñu daal di dugg jàll incha Allah. Donc lii ay kii la yoo xam ne nii rek jar na, dafa baax na ngeen xam ko, mais du leen teewu leen a liir bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu fekkee ne xam ngeen ko rek, comprendre ngeen ko, ñu jàll incha Allah. Waaw, donc bu ko gis naa ne ñëpp nee nañu waaw, donc kon noonu la. Bu ko defee tey beneen bi ci topp, gis nga, xam nga fii nuun bi fii daa nekk ci digg bi, maasun ko. Fii tey lan la ñuy wax? Yanqalibu. Au lieu alquran la nag laay wax lii, al bu fekkoon arab la, yanqalibu, arab da koy maas maas bu wër, mais alquran du ko maas fii, danaa ni yanqalibu.
Mais toujours jàppal ne gisoo maas bi, mais jàppal ne maas bu wër bii moo fi nekk. Da nga naan yanqalibu, yanqalibu, yanqalibu. Donc des fois bu ngeen gisee nuun boo xam ne maasuñ ko, des fois jàpp leen ne maas bu wër bii moom moo si waroon a nekk. Dañ koo dindi parce que njàngin bi mooy xaw a changé tuuti. Yanqalibu, yanqalibu, waaw, yanqalibu, waaw, yanqalibu, mu ngi noonu. Donc mu ngi noonu, c'est ça. Ñu daal di jàll. Léegi nag ñu dugg nag ci li ñu taxoon a jóg nag. Waaw, li ñu taxoon a jóg nag, waaw, ci suñu cours numéro 14 tey, incha allahu, tàmbali nag ci fatihatul kitab, dugg ci alquran ja nag. Lii nag moo nekkoon li ñu taxoon, moo nekkoon suñu objectif, moo nekkoon biiwum njàng mi. Tey moo nekk suñu 14e cours. Alquran 114 saar la. Waaw, loolu xaw naa doy na waar. Yàlla na Yàlla dogal ngeen man 114 saar yëpp, Yàlla na ko Yàlla dogal incha allah. Defati naa erreur bu mag nag. Waaw, cours bi tey 14e cours la, maa ngi def ca kaw fële, maa ngi fa def 13, maa ngi fa def ba léegi 14 décembre. Xaw ma naka laa ko war a defaree rek, mais mën naa koo defar je pense facilement. Waaw, may ma lool rek ma defal ko facilement, ñu jàll. Baal leen ma de, ma ko ci baal leen ma rek ma defar ko léegi incha allah ñu jàll. Bu fekkee ne affaire bi du bëggee sax nag. Mu nekk cours 14, muy nii. Ok, léegi c'est ça, là c'est bon. Donc mu ngi noonu, cours 14 la, ñu ciy tàmbali fatihatul kitab, muy jàng alquran nag, dugg ci téereb Yàlla bi suñu borom subhanahu wa taala. Ok, alquran nag mu ngi noonu. Tey ñuy jàng kon suuratul fatiha. Alquran dafa am ay saar, saar yi 114 saar la. Waaw, am na ci yoo xam ne nii mu ngi wàcc Makka, maanaam dañ Makka, makkiya lañ koy wax, mooy saar boo xam ne dañuy wax ne Makka la wàcc. Am yoo xam ne dañ naan madaniya, Madina la wàcc. Fatiha bii daa bokk ci yi nga xam ne Makka la wàcc. Léegi nag saar bu wàcc Makka ak bu wàcc Madina nan lañ koy xamee? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Makka di woote lislaam, ñu xatal ko fa lool, dem yàgg fa lool, maanaam ñu sonal ko fa lool 23 ans. Yàlla ne ko gàddaayal demal Makka. Diggante bi mu nekkee Makka di fa woote, lu wàcc woon ci alquran dañ naan Makka la wàcc. Bi mu jógee dem Madina nag, bi mu fa jógee dem Madina, lu wàccati ci alquran ci ginnaawam dañ naan Madina la wàcc. Donc suuratul fatiha, donc lii mooy suuratul fatiha. Dañuy def lecture bi ba noppi incha allah door a ñëw, daañu ko firi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Suuratul fatihati, suuratul fatihati, waaw, suuratul fatihati, suuratul fatiha, li mooy suuratul fatihati, suuratul fatiha, waaw, suuratul fatihati, suuratul fatiha. Donc bi mooy fatiha, waaw. Aca ñu liir lii mooy lan. Bii moom yaakaar naa ne mooy bismillahi. Gis nga bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahi, gis nga, mais boo ci taxawee arrahmaani ngay wax, te da ngaa war a def liaison bi. Da ngay wax bismillahir rahmanir rahimi. Bismillahir rahmanir rahimi. Waaw, bismillahir rahmanir rahimi.
Bi mooy alhamdu, alhamdu, alhamdu. Waaw, mbind mi ngeen ne dafa xaw a ndaw loolu de moom. Alhamdu lillahi. Waaw, alhamdu. Kenn du wax nag alhamdu. Waaw, kenn du wax alhamdu. Mais bind bi est-ce que dina mën a, loolu moom day laajaat programme waat ko bu baax a baax a baax a baax. Alhamdu. Waaw, xaaral ma xool naka laay def ba est-ce que dinaa mën a reprogrammer mbind mi ba mu gën a yaatu, parce que page bi dafa yaatuwul, loolooy problème bi. Moo tax kon daanaka programmer ko ba mu gën a rëy, c'est presque, yaakaaruma, je pense pas que ne dina yomb. Waaw, je pense pas que ne dina yomb. Xaaral ma essayer xool. Ah, ñu ngi jéggalu de, wax dëgg Yàlla. Parce que boo ko kiyee tamit, je pense bu defee nii tuuti dana baax. Xaaral ma xool ba xam naka laa koy programme tuuti rek. Parce que doo ko bëgg après, sinon affaire bi mën naa déborder, maanaam am ci lu dul feeñ. Loolu laa doon bañ, moo tax ma xaw koo kii tuuti. Ihdina siraatal mustaqim. Damay bañ am ci lu déborder, mais bon, en tout cas j'espère que dana baax. J'espère que, ah, là je pense que c'est bon, hein. Là je pense que c'est bon. Ngeen baal ñu de, wax dëgg Yàlla, parce que léeg-léeg dama koy xaw a ndawal, parce que sinon mën na am lépp mën na bañ a ñàkk, bañ na lépp mën na bañ a feeñ, te loolu laa ciy bañ. Xaaral ma xool ba xam est-ce que lépp dina ñëw. Waaw, c'est bon, c'est bon comme ça. Ok, donc ñu ngi jéggalu ci dagg-dagg boobu pour gën ko améliorer rek. Ok, donc mu ngi noonu, suuratul Fatiha. Bismillah, bismillahir rahmanir rahimi. Gis nga, bismillahir rahmanir rahimi. Waaw, donc lii nag ku ci nekk après na jëlaat temps am, dinaa ci defar vidéo incha Allah. Ngeen jël seen temps di ko déglu ni ma koy waxee, di ko jéem a waxee ni ma koy waxee ba maîtriser ko incha Allah. Parce que yii moom dama bëgg ku ci nekk nga bind ko, yónnee ma ko ci numéro bi 76 748 03 22. Ba noppi yii moom dama bëgg ku ci nekk bu ko yónnee ba noppi mu daal di koy lire incha Allah. Bu amee ay erreur, malgré que ne xam naa ne message yi dana bëri ci ñun, mais daañu essayer luñ ci mën ñu def ko pour tontu message incha Allah. Donc muy noonu ay wax bismillahir, bismillahir rahmanir rahimi. Dégg nga, c'est bon. Bismillahir rahmanir rahimi. Yéen ñëpp mokkal ngeen ko, mais aussi di ko waxee waxin bu baax boo xam ne nii nin ko bëggee ku ko waxee noonu, loolu tamit c'est très important. Donc moo tax ma ci insister bu baax a baax a baax, parce que loolu moo tax ñu commencé depuis le début, ñu commencé ci lecture bi. Donc muy noonu. Fii nga wax al, alhamdu, alhamdu, alhamdu. Kenn du wax alhamdu, alhamdu kenn du wax loolu. Yàpp amul son wu n ci biir, non. Alhamdu la ñuy wax, alhamdu. Lillahi, lillahi. Gis nga lii lillahi la, gis nga fii lillahi, Dañ koy bindee nii même bu fekkee ne amul tiret bi, parce que Allah, turu Allah moom lii façon bi Allah rek lañ koy bindee. Donc même boo ci gisul tiret bi tamit dañ koy tiret. Alhamdu, donc téere bi ngeen gis, man ngeen a gis ñu tiire ko en tout cas, mais en tout cas ni noonu la. Alhamdu lillahi rabbil, rabbil a. Gis nga a bi, alif bi ko tiire mu ngi nii ci kawam, mais toujours pour tirer la, looloo ko fi indi. A a la miina. Waaw, alhamdu lillahi rabbil ala miina. C'est bon? Waaw, kenn du wax alhamdu, mais alhamdu la ñuy wax. Alhamdu lillahi rabbil alamina. Donc yéen ñëpp mën ngeen ko, mais tamit entraîné ci, xoolaat ko bu baax a baax. Ku ci amoon erreur boo ci doon def, nga di koy corriger. Léegi fii nga wax arrahmanirrahiimi, arrahmanirrahiimi. Boobu c'est bon, ñu jàll. Fii ñu wax maa, maliki, maa. Gis nga ko, alif bi koy tiire mi ngi noonu, maliki. Léeg-léeg nga gis nag kuy jàng alquran wax maliki tamit jàng, parce que alquran dafa am ay version, dafa am ay façon jàng. Am na ñuy jàngee maliki, am na ñuy jàngee maliki, yëpp benn la. Mais ñun version bi nga xam ne ni mooy jàng maliki, version boobu ñun la ñuy jàng ci suñu cours yi incha allah. Waaw, maliki, waaw, version boobu nag moo tudd Xafs, Xafsu la tudd, Xafs. Version boobu la ñuy wax Xafs, incha allah moom la ñuy jàng. Maa, maliki, maliki, maliki yow middiini, yow middiini. Li gisoon nañ ko ci exemple yi jàlloon. Maliki yow middiini, middiini. Gis nga fii da nga koy dëgëral parce que shadda baa ngi fi te ñaari daal la. Shadda bu fi nekkee ñaari daal la, da nga naan maliki yow middiini, middiini. Ñu dem. Iyaaka, iyaa. Gis nga ñaari yaa la, moo tax da nga koy dëgëral. Iyaa, iyaaka naabudu, naabudu, iyaaka naabudu wa iyaaka nasta'iinu. Kenn du wax iya, iyaaka, iyaaka, non, iyaaka la ñuy wax. Kenn du wax iyaaka, iyaaka naabudu. Ñu bëri loolu la ñuy wax iyaaka, mais iyaaka la ñuy wax. Iyaaka, ñaari yaa lay doon. Iyaaka naabudu wa iyaaka nasta'iinu, nasta'iinu. Après buñ paree dañu ko firi incha allah. Xam naa ne dina gudd bu ko defee, mais ce sera très intéressant incha allah. Dina xëy na man ñu bëri mën nañ cee jariñu. Léegi fii nga wax ihdina lañ wax, ihdi nassi. Gis nga, ihdi nassi raa tol, ihdi nassi raa tol mustaqiima. Waaw, ku ci nekk nag boo koy jàng, nee na dama bëgg ku ci nekk di ko liir, di ci teg loxoom, maanaam di ko liiree nii ma koy liiree, parce que sinon mën ngaa ñëw jàpp ni nga ko mokkale woon rek nga ñëw tari ko noonu noonu. J'aime bien que ku ci maanaam ñu maanaam ñu jàng ko daal mel ni lu bees la ci ñun. Waaw, ku ci nekk jàngaat ko, defaraat lecture bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ihdi nassi, ihdi nassi. Ñu bëri na ihdina, ihdina siraata. Loolu yàq la boo xam ne ni daanaka àdduna bi yëpp ko yàq. Ihdina siraatal, kenn du wax loolu, kenn du wax ihdina siraata. Léegi boo ne ihdina siraata, alif ak lam bi lu mu fiy def? Shadda bi lan la fiy def? Donc da ngay wax ihdi nassi raa, ihdi nassi raa tol mustaqima, mustaqima.
Ihdina siraatal mustaqima. Sira talla sira sira talla ziina siraatal ziina. Waaw, siraatal ziina, siraatal lazina, siraatal lazina. Waaw. Kenn du wax siraatil lazina, mais siraata la ñuy wax, parce que lii xam nga fi ni nii yéen lii nii ku ci nekk normalement ku ko doon liiral sa bopp rek, erreur boo ci daan def war nga koo mën a dindi, war ngaa koo mën a rectifier, parce que jàng nga léegi, xàmmee nga maas bu tàlli ci kaw, xàmmee nga maas bu tàlli ci suuf. Kenn du wax siraatil ladina, mais siraata la ñuy wax, siraatal ladina, siraatal ladina. Waaw, siraatal la aussi, kenn du wax siraatal siraata ladina, non, siraatal ladina. Waaw, damaa bëgg lii méttiwut, mais damaa bëgg ngeen am façon prononciation alxuraan bi nga xam ne nii tey bu yonent bi taxawoon ngeen jàng ko ci kanamam, kenn du leen corriger. Waaw, loolu la. Bu ngeen demee ci naar arab yi, fu ngeen mën a dem ci àdduna, bu ngeen jàngee alxuraan kenn du leen corriger. Waaw, looloo tax ma ciy sonn nii di ci insister, te c'est bien possible ndax ñi koy def ñëpp ay nit la. Waaw, siraatal ladina an amta. Waaw, an gis nga fii nii ñaari lettres yi aussi, an fii an la, fii am, fii nuun la, fii mim la. An amta, kenn du wax anamta. Am na ñoo xam ne anamta la ñuy wax, anamta, anamta, déedéet, an amta, a bi am na fi, an an a ñëw, an a, an amta, an amta, an amta, an amta. Kenn du wax anamta, mais an amta. Loolu leer na. An amta alayhim, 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 alayhim. Xay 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 ril. Waaw, du xayril, mais xayril la. Waaw, xayril maghdubi, xayril maghdubi, xayril maghdubi alayhim, xayril maghdubi alayhim, xayril maghdubi. Kenn du wax maghlubi, kenn du wax xayril maghlubi, déedéet, maghdubi la, du xayril maghdubi, du. Waaw, xayril maghdubi, waaw, duubi, xayril maghdubi alayhim. Bi moo ci mujj mooy wala dolliina. Jàngoon nañ ko léegi, wala wala doo wala doo wala dolliina. Gis nga lii ci nekk mooy madda bi, mooy wane da nga koy xëcc bu baax, nga naan wala dolliina. Liina bi doo ko liina xëcc bu yam nga koy xëcc, parce que amul madda bi newu ci. Danga naan wala dolliina. Amina bokkul ci alquran. Waaw, pour ngeen xam ko yéen ñëpp, dañu koy wax amin nag. Yonent bi moo bëggoon képp ko wax boo jàngee fatiha ba yeggal ci wala dallin nga wax amin, waaye amin bokkul ci alquran ci. Waaw, doo bokkul ci alquran, waaye bëgg nañu ku jàng alquran ba àgg nga daal di koy wax. Donc amin wala dallina. Donc ma ngi noonu. Donc fatiha nii lañ koy jàngee. Waaw, fatiha nii lañ ko, koo xam ne ni da nga daan def erreur ci jàngin bi, rectifier ko à partir de maintenant, nga toppaat ci bu baax a baax, parce que ku ko fi ni nii amatu leen lay de. Waaw, fi ni nii moom malheureusement kenn amatul lay, parce que fi ni nii am ngeen, xam ngeen nuñ koy jàngee. Donc léegi moom kenn amatul lay moom, donc ku ci nekk da nga ko war a pratiquer. Donc c'est ça. Léegi bu ko defee kon mu ngi noonu, suratul fatiha, suratul fatihati. Bismillahi rrahmani rrahimi. Alhamdu lillahi Rabbil aalamiina. Arrahmaani rahiimi. Maaliki yawmi ddiini. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Ihdina siraatal mustaqiima. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala dolliina. Donc mu ngi noonu. Léegi na ko ñëpp bind, ngeen koy bind yéen ñëpp, yónnee ma ko. Ku ci nekk nga jàng ko ba man ko, incha Allah, nga liir ko, defal ma ko vocal. Danaa fexe le maximum possible, dinaa ko def, fexe toppa topp yëpp, incha Allah. Donte que ne dina ma jëlal temps bu bëri, mais jaral ngeen, jaral na ma ko. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee dañuy dem rek firi ko firi bu gàtt, incha Allah, ba nga xam ne tamit jàng ko, xam li muy wax, bu ngeen di julli di ko tari, xam lii la ci Yàllay wax it am na solo. Donc nañu may leen ñu quelques minutes rek ñu firi ko, incha Allah. Donc lii mooy suuratul fatiha. Suuratul fatiha nag, li ma leen wax, alquran dafa am ay saar. Suuratu al fatiha, fatiha li muy tekki, dañu ko tuddee fatiha parce que ci moom la alquran tàmbalee, moom moo ubbi alquran ji. Waaw, moom moo ubbi alquran ji, moo tax ñu koy wax al fatiha, mooy suuratu al fatiha. Dégg nga, moom moo ubbi alquran ji. Saar la nag boo xam ne nii, li tax ngeen war koo fexe rey ci seen bopp bu mën koo jàng-jàng mu normal ni ñu koy defee, saar bu barkeel la, saar bu barkeel la. Am na ci ñoo xam ne sax dañ koy tuddee ashifa, lañ koy tuddee ashifa, mooy saafara. Waaw, shifa mooy saafara. Waaw, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fatiha nee na poson sax wala bépp jàngoro bu nekk ci biir yaramu nit ki, fatiha da koy saafara. Léegi nag jàng ko te gëm ko, gëm ni lii mën na maa saafara rek, Yàlla saafara la, incha Allahu. Képp ku ci am jàngoro nga jàng ko, xëy na jàng ko ci ndox, ëf ko ci, naan ko, Yàlla na la Yàlla saafara, incha Allah. Donc ashifa la ko yonent bi tuddee, mooy fatiha bii. Am na sax ñu ko tuddee alwaaqiya. Waaw, am na ñu ko tuddee arraqiya. Lu nekk dañuy nettali ne jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dafa am ay saxaaba yoo xam ne ni dañoo demoon ci benn, dañoo tukki woon dem ci benn gàdduk arab, benn village arab. Mañ fa demee ñaan leen ñu may leen ñu lekk ak ndox ak naan, gaa yi bañ lànk. Ñu toog ba yàgg rek, jékki-jékki am ku ñëw foofu ne leen: "Xanaa amul ci yéen ku mën a mocc?" Mocc. Ne leen chef de village bi kat jaan da koo màtt, jaan da koo màtt, waaye amuñ kenn ku ko moccal. Kenn ci saxaaba yi dem, bi mu demee daal di koy jàngal fatiha, mocc ko, waa affaire bu waa ji wér. Waa ji jël ay xar yu bëree bëree bëri may ko saxaaba bu noonu ko moccal. Waaw, waaye waa ji jël ko mais ñemewu koo jëfandikoo parce que laajagul yonent bi lu ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam wax. Moo tax bi mu demee mu laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne ko: ku la wax ne la fatiha day mocc, mën naa mocc. Kon loolu mooy tekki ne kon maanaam sax maanaam li ngeen di metti li lépp, fatiha bi mën na koo saafara. Waaw, yonent bi ne leen lim leen jox lew na leen doom, jël leen ko, jox leen ma ci sama wàll. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Am na ci wàll nag ndax ci moom la ko Yàlla wàcce. Donc ma ngi noonu. Waaw, moom nag Makka la wàcc, wax naa leen léegi saar yi wàcc Makka ak yi wàcc Madina. Léegi da ngay dégg toujours bu ñuy jàng wax a'udhu billahi min ashaytaani rajim, a'udhu billahi min ashaytaani rajim googu bokkut ci alquran, waaye loolu it da yonent bi ko digle pour muslu ci seytaane, parce que lu baax looy bëgg a def lu nekk, seytaane dina ñëw fexe ci dugal loxoom, fexe xool num la ci, maanaam num ci dugalee ay affaire am daal ba sellal gi ci waroon a am du ci am, fexe num dana def daal pexe bu mu mën a am dina ko def ba nga xamee ne nii maanaam dugal ci ay mbiram daal seytaane. Donc moo tax bu ñuy jàng alquran di wax a'udhu billahi min asheytaani rajim, a'udhu maa ngi muslu, billahi ci Yàlla, min asheytaani ci seytaan, ar rajim ba ñu bu ñu dàq. Waaw, maanaam Yàlla maa ngi ñaan Yàlla nag ma musal ci seytaane ci li may bëgg a def, bu mu ci am benn wàll, bu mu ci am benn loxo. Donc loolu mooy a'udhu billahi min asheytaani rajim. Donc suuratul fatiha ma ngi noonu. Waaw, bismillahi, bismillahi mooy li may def, mooy maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Baa bi mooy maa ngi tàmbali. Bismillahi mooy maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Allah mooy turu Yàlla, Yàlla Allah la tudd, Allah mooy Yàlla. Am na yeneen tur nag.
Waaye yëpp ay melokaan la, bu ci nekk am na lu muy firi, mais Allah bi mooy firi Yàlla. Allah Yàlla lay firi. Donc bismillahi mooy ñoo ngi tàmbali ci turu Yàlla. Waaw, yonent bi nag ne woon na lépp lu waay di def te tàmbali woo ko bismillahi, nee na mbir moomu noona du am barke. Donc lu waay di defati na koy def ci bismillah, moo xam na ngay lekk, moo xam na ngay naan, ala kulli xaal looy def ci àdduna waxal bismillah. Donc bismillahi mooy maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne nii mooy buur bu yaatu yërmande bi. Arrahmaan mooy koo xam ne nii ku mën a yërëmaate la. Waaw, yërmandeem jooju nag fii ci àdduna ñëpp ci bokk, yéefar beeg jullit bi. Léeg-léeg mu jox yéefar bi ay xéewal yoo xam ne ni jullit sax amu ko. Donc arrahman, boroom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne dañ ne yërmande ji pour àdduna la, fii ñëpp a ci bokk. Waaw, mais ku mën a yërëmaate la daal, dafa taqu, maanaam moom moo mel noonu, yërmande daa nekk ci moom. Arrahim nag, ñu ne rahim nag moo dàq nag, rahim moo gën a sax. Rahim mooy yërmande joo xam ne nii bu la xasee yërëm rek c'est fini, maanaam yow c'est fini. Rahim boo xasee dugg ci rahim rek yow c'est fini, yow say mbir leer na ba noppi, ndax daray naqar dootul ñëw ci ginnaawam. Moo tax ñu ne rahim gii pour àllaaxira mooy yërëm ñi nga xam ne nii mooy ñoo ko doon gëm fii ci àdduna, moo leen di yërëm àllaaxira. Waaw, àllaaxira bu leen dugalee aljanna nag, yërmande jooju nag nee na xaalidiina fiihaa abadan, fa ngeen di sax, dara lu leen naqari dootu leen ko fa am. Yàlla ñu Yàlla dugal aljanna ñun ñëpp. Donc bii, donc loolu lu jar a bàyyi xel la, incha Allah. Bëgguñ cee gën a yaatal ndax bëggun affaire bi gudd lool. Alhamdu, alhamdu mooy sant. Alhamdu sant, lillahi ñeel na Yàlla. Yàlla rek lañ war a sant. Alhamdu sant, lillahi ñeel na Yàlla. Yàlla ñu ne ko Yàlla ban? Ah, ñun de suñ koñ fële am na ko fay woote nee na mooy Yàlla. Ñu ne déedéet, rabbil aalamiina, Yàlla bi nga xam ne ni moo moom mbindeef yëpp. Moo xam mbindeef yi ay nit lan, moo xam ay jinne lan, moo xam ay malaaka lan, moo xam ay bàyyima lan, moo xam ay gàncax la, moo xam ay xeer la, lu am bakkan la ak lu amul bakkan la, lu mën a doon ci àdduna bi, aalamin la tudd. Aalam yooyu kan moo leen moom? Rabbi mooy borom aalamina, mooy kan? Allah, Yàlla moo leen moom lépp. Aalamin lépp lu dul Yàlla, lépp lu dul Yàlla day dugg ci aalamin. Mooy lépp lu existant, lépp loo xam ne ni lu existé la, boo ci génnee Yàlla rek li ci des yëpp aalamin la. Léegi nag boo génnee Yàlla li ci des lépp Yàllaa ko moom, ndax Yàlla amal lépp. Donc Yàlla moom moom lépp. Donc kum neex nga wax ne nag Yàlla nga, waaye nag xanaa mënoo moom ba moom way jur wi la jur. Waaw. Arrahmaani rahimi, Yàlla ba tey rabbil alamina, sant ñeel na Yàlla la ñu war a sant, mi nga xam ne moom moom mbindeef yëpp. Yàlla moom mooy arrahmaani, mooy ki nga xam ne ku mën a yërëme te yërëme la, yërmandem fii ci àdduna ñëpp ko bokk. Arrahimi, waaye ku sax yërmande la, yërmande joo xam ne ni àllaaxira nag ñi doon jaar ci li mu bëgg rek ñoom ñoo ko yeyoo nag. Yàlla moomu ba tey mooy kan? Maaliki. Parce que fii ñi fi woote ay Yàlla daa bëri, moo tax lii moo tax daf koy wax pour wax leen ne Yàlla bi nga xam ne ni moo yeyoo moom rek lan war a sant. Mu ne leen maaliki yawmi diini. Parce que tey boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga alhamdulillah, ñu ne ah, am na kuy woote fee nee na Yàlla de. Rabbil alamin, ah, moom kat nee na moom moom nit ñi. Waaw, moo moom nangam, man am naa samay xar maa leen moom, am naa samay nag maa leen moom, am na lu moom nee na. Ñu ne arrahmaani rahim, mu ne ah, am na ku nekk fee de nee na moom tamit ku am yërmande la, day yërëmaate. Waaw, mu ngi yërëm nit ñi, mu ngi yërëm nit ñi. Waaye Yàlla ne maaliki yawmi diini, Yàlla ne leen maaliki yawmi diini, Yàlla bi may wax mooy ki nga xam ne ni bisu fayante ba moom moo ko moom. Maanaam ni nit moomee sa kër sañ na lu ma neex a fi am, Yàlla nag moom moom yowmal qiyaam bis bi nga xam ne ni ca la ñuy fayante, lu ko neex a fay am nag foofu moom nag xanaa kenn bokk ko moom. Donc foofu buñ fa yeggee nag lu ko neex dong nga fay am nag, moom fu mu bëgg fa ngay jaar. Donc Yàlla mooy maaliki yawmi diini, bisu payante ba nag Yàlla rek suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko moom, moo fay buur, lu ko neex a fay dogal nag. Ngay gis fii koo fi gis ci àdduna, maanaam ak noo mën a toll, boo fa demee nag ci yërmande Yàlla rek ngay yaakaar pour mën a sauver wu nag. Donc Yàlla mooy maaliki yawmi diini. Ñu ne ko yow maaliki yawmi diini, Yàlla moomu de iyaaka yow kese, iyaaka yow kese naabudu la ñuy jaamu, yow dong la ñuy jaamu. Wa iyaaka yow dong nastainu la ñuy sàkkoo dimbali ko, maanaam yow dong la ñuy sàkku ci yow nga dimbale ñu. Yàlla kese la ñuy sàkku ci moom mu dimbali ñu, parce que kenn koy sàkku ci moom mu dimbale la amul ndimbal, ndimbal Yàllaa ko yore. Waaw, nit mën nga ne nit dimbale na la, mais Yàllaa ko jaarale ci moom, Yàllaa la doon dimbale, daf ko jaarale ci moom, parce que lu nekk am na fu mu koy jaarale.
Waaye kii dimbale waate dëgg Yàlla la, donc ku koy sàkku sàkku ko ci moom. Waaw, léegi nag ginnaaw ba ñu waxee lool ba noppi, dañ koy ñaan nag ne ko ihdina, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu gindi, Yàlla na nga ñu teg ci as-siraatal mustaqima. As-siraata yoon wa, Yàlla na nga ñu teg ci as-siraata, ihdina, Yàlla na nga ñu teg ci as-siraata yoon wa, al mustaqima wu jub kocc wane coow. Waaw, yoon wi nga xam ne ni moom nga ne kat mooy yoon wi jub wi, ku ci jaar am sama ngërëm. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu dimbale teg ñu ci yoon woowa noona ba ñu am sa ngërëm. Mooy ihdina siraatal mustaqima. Ihdina, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu gindi nga teg ñu ci as-siraata yoon wa, al mustaqima wu jub kocc wa, wane coow jëm si ci yow. Al mustaqima. Ñu ne waaw, yoon wi mooy wan? Ñu ne siraatal ladina, siraatal ladina mooy yoonu ñi nga xam ne, siraatal ladina mooy yoonu ñi nga xam ne an'amta alayhim, da nga leen a xéewale. Yoon ñi nga xam ne da nga leen a defal ay xéewal. Te Yàlla nee na wa man yuti llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqan. Nee na ñim xéewale ñii ñuy wax mooy lan? Nee na mooy yonentu yi. Waaw, yonentu yi, yonentu bu ci nekk nag ba nga ñëwee am na ñu la gëmoon, ay benn benn yoo xam ne dañ laa dëggal la nga doon woote, xaarun ci. Ñooñ ñooy as-siddiquuna yi, ñoom la ñuy tuddee siddiquuna yi. Ba ñu la dëggalee, waaw, nga woote xare dem xeexal lislaam, am ñu ca ànd ak yow ba dee ca, ñoom la ñuy wax ashuhada, mooy martyr ya, ñi nga xam ne dañoo dee ci shahid lañ ca xeex yooyu, xeexi diine yi. Am na ci ñoo xam ne nag bi ñu ñëw fekkun fi yonant bi ba mën koo dëggal ca saase, fekkun fi xare ba mën caa dem dee ca, waaye fekk nañ li fi yonant bi bàyyi ñu cay góorgóorlu, di ca góorgóorlu. Waaw, lu Yàlla digle ñu cay góorgóorlu di ci def, ñoom ñooy as-saalixuuna yi. Yàlla nee na ñii laa xéewale. Donc moo tax ñu koy ñaan ne ko yow Yàlla, Yàlla na nga ñu teg ci yoonu wu jub wi, yoonu ñi nga xam ne ni ñoom nga xéewale. Waaw, siraatal ladina, yoonu ñi nga xam ne an'amta, xéewale nga, alayhim, ci ñoom, xéewale nga leen. Gayril maxdubi, duñu ñi nga xam ne gayril maxdubi alayhim mooy duñu ñi nga xam ne dañu leen a mere. Waaw, parce que am na ñoo xam ne ñu Yàlla mere lan. Yàlla mi la bind, buur bi la bind nag, defal la teraanga yépp nag, nga sàggan ba mu mere la, loolu càggante dëgg la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Donc nag ñi nga xam ne ni ñoom la Yàlla gërëm, defal leen xéewal, teg leen ci yoon wu jub wa kay, bokkuñu ak ñi nga xam ne Yàlla da leen a mere. Am na ñu ne mooy yahud yi, juif yi. Am na ci borom xam-xam yi tafsir yoo xam ne loolu la ñu wax, ndax ñoom Yàlla wax ci Alquran nee na ghadiballahu alayhim, Yàlla nee na dama leen a mere. Yàlla ñu Yàlla musal ci merum Yàlla ci borom. Wala dolliina, duhul ñi nga xam ne aussi dañoo réer. Waaw, ñi nga xam ne nii da nga leen a xéewale bokkuñu ak ñi nga xam ne nii da nga leen a mere. Ñenn ñi ne mooy juif yi, bokkuñu ak ñi nga xam ne nii dañoo réer. Ñenn ñi ne mooy nasaraan yi, waaw, chrétiens yi. Donc lenn ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Pourquoi? Parce que ñu ngi woon ci yoon wu jub, waaye dañoo jékki-jékki rek jàdd réer. Ndax bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Isa, am na ci ñoo xam ne ña nga woon ca yoon wa di góorgóorlu ca diine ja, waaye réer ga mooy jël Isa nag teg ko ci palaasu Yàlla. Léegi nag jàdd na yoon bu yàgg. Donc yàlla na Yàlla musal ñu ci. Donc Faatiha mi ngi noonu, noonu la ñu koy jàngee, noonu la ñu koy firee. Loolu moo nekkoon suñu kuuru tey numéro 14. Gudd na lool, mais nag ma ngi noonu. Yàlla na Yàlla dogal ñu dégg ko ñun ñëpp, jëfe ko, topp ko. Lépp lu ci nekk ci xéewal ak barke, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, lépp lu ci nekk ci fajug aajo, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Aljana ji ci Yàllay maye, Yàlla nañu ko Yàlla may. Saar bu barkeel la. Gis nga yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, nit ki buy julli, xam nga saar bi daanaka tagg Yàlla la. Waaw, da ngay tagg Yàlla, kañ ko, ginnaaw ba nga daal di koy ñaan. Moo tax yonent bi nee na booy julli, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla danaan ah, sama jaam bi de sant na ma. Nga ne arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, mu ne non, nga ne arrahmani rahim, mu ne majjadani rabbi, sama jaam bi day màggal na ma lool. Waaw. Nga ne maliki yawmi ddin, Yàlla ne asna alayya abdi, ne sama jaam bi sant na ma de. Nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla ñëw de yow dong la ñuy jaamu, te yow dong, ci yow dong la ñuy sàkku ndimbal.
Yàlla ne nag léegi loo ma laajati ma jox la ko, loo ma ñaan ma jox la ko, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim. Li ma lay ñaan de mooy nga teg ma ci yoonu jub kocc. Waaw, siraatal ladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xam ne nii da nga leen a defali xéewal. Waaw, mooy yonentu yaag ña leen doon dëggal ak ña dee ca xare yaag ñu baax ñi nga xam ne nii ci saw yoon rek la ñu nekk. Aw xayril maxdubi alayhim, bokkul ak ñi nga xam ne nii da nga leen a mere, wala dallina, bokkul ak ñi nga xam ne ni dañoo réer. Donc Fatiha ngi noonu. Loolu mooy suñu kuru tey. Képp koo xam ne ni bëgg naa dugg ci chaîne WhatsApp bi, boo yónnee message suñu numéro 76 748 03 22, incha Allah da nga dugg ci, da nga jot benn lien boo xam ne moo lay dugal ci chaîne WhatsApp bi, nga daal di ciy dugg suivre cours yi nga xam ne ni moo jot a jàll yépp. Loolu dana leen dimbale bu baax. Suivre depuis le début mooy tax lecture bi nii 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 doo ci am problème. Mais koo xam ne nii dafa tey par exemple bi ñuy dem jàng lettres yi, mooy six cours yu njëkk yi nga xam ne ni moo nekk level 1 bi, phase 1 bi, boo ko toppul suivre cours yi bu baax a baax a baax, xëy na di nga am problème mu prononcé yenn araf yi, wax ko nin ko war a waxee. Donc moo tax ñëpp nañu ko dem suivre incha Allah. Donc loolu moo nekkoon suñu cours, gudd na lool. Lu ci jub nag ci Yàlla la, lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xam laag doy waar rek. Yal na Yàlla nangul ñu incha Allahu. Maa ngi leen di bége, di am mbégte kontante bu baax a baax a baax a baax ci yéen, di leen ñaanal Yàlla mottali njàng mi te barkeel ko incha Allahu. Waaw, bu ko defee kon xam naa ne su ma jullee ba noppi rek ma duggaat, ngeen wax ma nu ngeen gisee cours bi, ne ñëpp ñëwaat nag ngeen wax ma nu ngeen gisee cours tay bi, mbaa amul lu jafe. Su fekkee am na ci lu jafe, lu kii lu ñu war a changer, ñu jéem ko incha Allah liggéey ci balaa dimanche bi di ñëwaat. Donc mu ngi noonu incha Allah. Xam naa ne maa ngi julli, ñun takkusaan mooy door a jot fii. Léegi su ma jullee takkusaan ba noppi rek dinaa duggaat incha Allah taal live bi, ngeen ñëw wax ñu seen xalaat. Donc mu ngi noonu, di leen santaat, di leen gërëmaat bu baax a baax a baax ci seen taxawaay ci daara ja. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla defal leen teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira. Kontaan nan loolu bu baax a baax ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.